Ibrahima Khalil fii ci rajo Baol Média ci xàll bi dëgmal dëkk bu sell ba, dëkk Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Kon saxaaba yi kenn ku ci nekk mel na sa morom nga yërëm ci sa bopp. Xam ngeen xisa boobu, bopp gëléem boobu ñu wàjjoon te yónnee ko benn faqir ci saxaaba yi, mu daal xam ne xiif naa lool, yàpp wi neex na, waaye diw daal defe naa moom ko gën a aajoo, daal ko koy yónnee.
ألوف صلاة سلام على النبي على عبد باق إنسان روحي وجسماني سيد والآخرين صلى الله تعالى عليه وسلم.
Kooku yónnee moom itam daal di koy yónnee keneen, moom it kooku yónnee ko moom ko ni koon a jox. Xam ngeen ne yërmande diggante ak yéenante jàmm foofu la nekk. Moo ne rek saxaaba yi ñooy bàyyi jullit ñi, kon nag war nañu leen roy Sëñ Tuubaa. Ñu bari na fexe ba du lekk lu teey, lu lew, mu sol lu teey, mu tëdd mu teey, mu dëkk mu teey, dañ koy laaj ëllëg lu war lu
وله على ما نعلم وكيل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام
Ndeysaan.
mu xam ne rek
على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ci mel na sa morom nga gën a yërëm ci sa bopp.